Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Daara jaa ngi fii ku fi ñëw ne leen daara jaa ngi fii ku fi ñëw, jóg leen, daara jaa ngi fii ku fi ñëw, ay ne leen daara jaa ngi fii ku fi ñëw, ne leen daara jaa ngi fii ku fi ñëw, waaye daara jaa ngi fii ku fi ñëw. Baay Seex sigal nga Maam Taala sigal, bilaay sigal nga Maam Taala sigal, bilaay sigal nga Maam Taala sigal, bilaay sigal nga Maam Taala sigal, Baay Aada sigal nga Maam Taala, waaye sigal nga Maam Taala sigal, Baay Seex sigal nga Maam Taala, Baay Seex sigal nga Maam Taala sigal nga Baay Seex sigal nga Maam Taala, ay waay sigal nga Maam Taala, baayu Sëñ Gora Ba sigal nga Maam Taala, baayu Sëñ Gora Ba sigal nga Maam Taala, baayu Baay Njaga Ba sigal nga Maam Taala, baayu Baay Njaga Ba sigal nga Maam Taala, baayu Baay Taala Gay sigal nga Maam Taala, baayu Baay Taala Gay sigal nga Maam Taala, sigal nga Maam Taala, sigal nga Maam Taala, Baay Aada sigal nga Maam Taala, Baay Seex sigal nga Maam Taala, Baay Seex sigal nga Maam Taala, sigal nga Maam Taala, waaji sigal nga Maam Taala, baayu Baay Taala Gay sigal nga Maam Taala. Sa xabru maam bi bay booy yaa ko defar, sa xabru maam bi bay booy yaa ko defar, sa xabru maam bi bay booy yaa ko defar, tali yu yokku na bay yaa ko defar, tali yu yokku na bay yaa ko defar, daara yu yokku na bay yaa ko defar, daara yu yokku na bay yaa ko waral, daara yu yokku na bay yaa ko Yokku na, bay yaa ko defar. Biya Makka yokku na, bay yaa ko defar. Biya Yakka yokku na, bay yaa ma defar. Sa xabru maam bi bay ba yaa ko defar. Soppe Baay Cheikh ci jóg leen ñu way góor. Daara yi yokku na, bay yaa ko defar. Sa xabru maam bi bay ba yaa ko defar. Sa xabru maam bi bay ba
yaa ko defar.
Baay Cheikh Ahmed Tidiane.
Ku sopp Baay Serigne Gora, Baay Alaaji Taala Gay, defal nii ñu màggal Baay Cheikh Tidiane.
Ay waay, Baay Serigne Jamme Gay laa yooy Baay Cheikh.
Radiyallahu taala anhu.
Yeah. Ay waay, Alaaji Maar Jóob nee na Baay Cheikh Ahmed Tidiane.
Ku sopp Baay Soxna Ndey Ami Sekk, Baay Soxna Nogoy, Baay Bàjjen, defal nii ci Baay Cheikh Ahmed Tidiane.
Ay waay, Baay Cheikh.
Baay
Ay waay, Maar Jóob nee na góor ga ñàkkoon ki ñaan lool ci gaaw ci ñaan lool.
Ku sopp Baay Alaaji Ñaan Gay, defal nii ci Baay Cheikh Ahmed Tidiane.
Alaaji Maar Jóob nee na Baay Cheikh mooy borom xilaafa juróom-ñaar, borom xalifa juróom-ñaar, borom xilaafa 12. Alaaji Maar Jóob nee na Baay Cheikh Ahmed Tidiane. Ay waay, nday ami sa baay gor la, waaja ca buntu kër bay xaar soxla soo ko Baay Cheikh Tidiane, borom alxuraan, borom doo lakkum ñaar, doo lakkum ñaar, doo lakka ñaar, doo lakka ñaar, iraina ñaar, raibuna ñaar, rahibuna ñaar, rauna ñaar, Musa rauna ñaar, wax leen rauna ñaar, rauna ñaar, xalfaka ñaar, bay se xalfaka ñaar, siqayata ñaar, siqayata ñaar, aduxa ñaar, aduxa ñaar, aduxa sa ñaar bal, aduxa sa ñaar bal, rasin den na ñaar, rasin den na ñaar, mimi uda ñaar, mimi uda ñaar, mimi uda ñaar, ay mimi uda ñaar, ay mimi uda ñaar, baxlikum ñaar, baxlikum ñaar, baxlikum ñaar, baxlikum ñaar, baylikum ñaar.
waxa waxa xaabi xaabi landi
Bay Cheikh Tidiane mooy borom alxuraan.
Ku sopp Baay Cheikh Ahmed Tidiane.
Yàlla Yàlla yokk leeram. Kër Maam Mor
Amari Ngoone lay la
Kër Maam Mor
Amari Ngoone lay la
Sëñ Madike
Borom Yàlla
Maam Mor
lay la
Sëñ Madike
lay la
Waa kër Maam Mor Waa kër Maam Mor Maam lañu ko tuddee soppey baay. Kër Maam Mor lañu ko tuddee soppey
baay.
Maam lañu ko tuddee soppey
baay.
Ay waay, Nañu ko tuddee
Soppay Baay Seex lay la xool di
Ay waay xale bi
Samba Saala Madina
Waaji xanaa ku dem amay boone ay kër Maamur
Amay boone lay la xool di
waa kër Maamur
Amay boone lay la xool di
waa kër Maamur
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kilifa yaa ngi joxe ndigal tey sàkku ci képp ku fi toog mbaa ku nuy dégg. Nga jàng fatiha benn yoon, salaatul fatihi, def xul huwa allahu ñetti yoon, yéene ko kaamil, tëjee ko salaatul fatihi. Ñu ñaanal ko Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, borom alxuraan, barkeb alxuraan yàlla na wéy di sëmbërtal ci moom te fekk ko biir aljana te mu dëkk fa ni mu ko daan ñaanale ñépp. Kon fatiha, salaatul fatihi, qul huwa allahu ñetti yoon, salaatul fatihi, ñu yéene ko kaamil, ñaanal ko Baye Cheikh Ahmed Tidiane.
Wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil
Bee salaat nuyooyu fas yéene wax ni nu bëgg a tëralee jataay bi. Bu ngeen nu teewloo, incha allah, nu biral koy tey sàkku nii ko kilifa yi tërale te waxtaane ko ay weer, waxtaane koy semaine ki bisa ki waxtu, ba tënk ko nii, jàpp ni dana bégal ñépp. Ñu tënkoo ci nii te kenn ku ci nekk itam luñ la ci jox ci ay minute loolee muy sa teraanga ci sa diggante ak Baye Cheikh, waaye sa teraanga ci sa diggante ak jataay bi. Ndax ku xamoon Baye Cheikh xam ni jataayam ak ku mu doon daawul yàgg, waaye daan na fees dell ak njariñ. Ngir kon ñu wax li nga xam ne moom moo di protocole bi, ñu njëkkee nuyoo, ziyaar ak ndokkeel mu ñeel sunu sëriñ, sunu kilifa, Baye Sëriñ Assane Seck, xalif général bu Thiénaba, ak képp kuy njabootu maam Ahmadou Ndak Seck radiyallahu taala anhu. Di ko ñaanal moom Baye Assane, yal na Yàlla dolli wéram te dolli guddal fanam, dolli teraangay diine ji ci loxoom, waaye tam nu yàgg ko ci gunge bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu, di sargal, di ndokkeel imam Serigne Cheikh Amadou Seck bu grande mosquée bu Thiénaba ak képp ku ko ci jàppaleek fépp foofu imam ne ci àdduna bi, ñi ngi lay ndokkeel ci bisu teraanga bi nga xam ni ñi ngi koy defal ku bàyyi woon xel ñépp. Waaye di nuyu borom dëkk Serigne Alxasan ak bépp borom dëkk bu bàyyi Cheikh daa jëflante, mbaa nga mas koo dégg dëkk ci dëkk, mbaa sax ay teraangam yegg seegul woon ci yow, waaye yéene woon na ko ba ndax Baye Cheikh ñépp la yéene woon jàmm. Ñooñu ñépp seenub nuyoo di dëkk yooyu ñi ngi koy teg ci borom dëkku Thiénaba di Baye Serigne Alxasan Ñaan Seck. Di nuyu bépp sëriñ daara, bépp ndongo daara, te xam ne tey jii yaakaar naa daan nu ko nangul buñ doon bind listu bokk fu Baye Cheikh di bokk, ku ko bind ci daara bu ñëwee du fa effacer boppam. Baye Cheikh Ahmed Tidiane nitu daara, daara defar ko mu bëgg daara ko, waaye di woon farandoob daara, daan joggi ci daara di faj soxla yi. Ba ak dëddoom mitam fàddu suñuy bët, mi ngi continuer faj soxla yi ca ci daara la ko joggi. Waykat bi wax na ko léegi, Baye Cheikh sakkay daara yi yokku nañu. Kon daara yi lu ñu fa defati Baye Cheikh am na ci wàllam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mbokk yi ak xarit yi, kon gannaaw nuyoo yu tedd yooyu ñu tasaare, ñi ngi wàcc nag ci sunu jataay bii di nuyu, di ko teg ci li wolof ni ku wal mburu tudd dëkk, maanaam ku wut yóbbal tudd dëkk ba nga jëm. Tey jii ku xewle mooy soppeb ñépp te soppoon ñépp di Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Njabootam googu tooge jataayam nag, ka ne ca bopp ba di Serigne Mouhamadou Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di jël nuyoom bu tedd boobu di ko teg ci loxoy rakkam yi nga xam ni ñoo teew ci jataay bi. Fa mu nekk di fi liggéeyal diine jëg tariixa bi, na ko Yàlla gën a sàmm ba delloosil nu ko. Nuyoo boobu kon ñu ngi koy teg ci rakkam yu tedd yi, ka ca jiitu di sang bi Baye Serigne Gora Seck bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu yaak ñi nga bokkal sang bi yépp, moo xam Serigne Ndiaga Muxtaar la.
Moo xam Sëriñ Baye Talla Gueye Seck la, moo xam seenu jigéen la, muy soxna Nagoy ak ñañ ko bokkal, waaye moo xam sunu yaay yi lañu, muy yaay ay daak yaa mbenoo yak ñañ ko bokkal, waaye moo xam képp kuy njabootu Baye Cheikh, te jàpp naa ni kuy jullit njabootu Baye Cheikh. Bokk ya, xarit yi, kon nuyoo boobu yépp tënk nañ ko nag, di ko nuyu tam ñi nga xam ni ñooy soppey Baye Cheikh te dëkke wunu dëkk bi. Ñoo ñéppit seenub nuyoo jël nañ ko ci cofeel ak yaakaar ni daana ko nangule noonu kenn ci njaboot gi nga xam ne daana ko yebal muy dem ci yooyu dëkk di fa tasaare diine ji, yóbbaale message yu tarixa bi, di Sëriñ a Sekk borom ndigal, ànd kook fédération bi. Ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kon muxaddam yi ak njaboot yi, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu nag sunu kilifa yi toog, Sëriñ Souleymane Seck borom xaas, di woon soppe Baye Cheikh bu nu xam, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane turandoom, kooku moom yaakaar naa tudd ko rek doy na sunu xel dolli ko dem ci Baye Cheikh, di doomu Baye Mouhamadou, di xalifaam. Moom itam ñi ngi koy nuyu, di nuyu jarbaatam bi ko soppoon lool ba gëmewu ko sax laa ci daa teg, muy Serigne Daouda Thioune mu sunu maam Soxna Aminta, mi ngi nii toog di magu xale yi moom itam, macha Allah. Di nuyu njabootu Mam Mor Gueye, sañ naa caa jàll ndax benn bi la nag, ndax maam Aminta ay tax xëy na mbaa ñeneen ca ña xam. Inspecteur Alassane Gueye, ndax defe naa xalifa bi moom it ma ngay liggéeyal diine ca biti, na ko Yàlla sàmm te delloo si ko El Hadji Mor Gueye, mu làng ak rakkam El Hadji Moussa Ndiame Gueye. Ma di ko seppiwaat nag ndax njaboot la ci Baye Cheikh ci lu wér, waaye ci relation bu sincère boo xam ni cofeelu diine ko lal ak deret. Kon Moussa Ndiame, yow itam dugal naa la ci roq boobu te jàpp naa ni doo fa génn. Kon yaakaar naa mën nañoo tëb rek wax ni képp ku nu tuddul sa tur, noonu nag doomi Canaba lanu. Kon ci jàkk sa kanam xam nañu sa tur, xam nañ sa sant, waaye xam nañ relation biñ la war a tudde fii. Waaye Baye Alxaaji Taala Siise, yàlla na dëkk aljanna, daan na wax ni koo tudd léppam at mi bu ci feebaree muccoo ci. Kon nag yaakaar naa beneen ba tam fi waxtu wi toll dinañ nu jéggal ñàkk lim ñépp. Am na ci ñoo xam ni jàpp naa ne la leen gënal mooy ñu seen leen ci tànt bi sos ca tudduñu leen, ñuy dund cofeelu Baye Cheikh ci suuf. Ñooñu ñépp nag dëxëñ naa leen ci sama tudd, di jéggalu ku ma waroon a biral te biraluma la. Mbokk yi, kon dañuy bëgg incha Allah tërale nii jataay bi ci ndigalu kilifa yi, ma jote ko ci loxol El Hadji Moussa Ndiame Guèye mi nga xam ni moo waroon a taxaw fii, waaye sunu cofeel ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane mu xam ko, nun ñëpp nuy ay njaboot, muy mbir mi rek ab séddoo na ku ne sédd kenn, kenn sédd kenn, lépp Baye Cheikh moom ko. Kon loolu moo tax nu taxaw fii fas yéene wax ni incha Allah su ma daanee la sama kàddu danaa ko jox ku ñuy wax Serigne Jibrilu Diallo, mu ubbil ñu jataay bi ci li Baye Cheikh gënoon a bëgg ci kaw suuf te daan ko waxtaane, te daan wax ni bu doon dañoo bëgg a gis man maa ko tënkee nii may bëgg a wax nag, ma sol mayo bu may tàngale sama yaram ci terrain alquranul karim lay doon. Kon ku ko ubbeel jataayam alquranul karim, jàpp naa ne dana ko bégal fa mu ne. Kon loolu moo tax kilifay dogal nañ loolu. Ki nu war a defal loolu mooy Serigne Jibrilu Diallo. Su yeggalee, Oustaz Mouhamad Alioune Guèye dana ci tënk ay kaddu ci goog yi wàll, ndax waykat bi wax na ko léegi, Papa Abdoulahi Mbuub ak ñi mu àndal, ñu leen di ndokkeel ci waaru diine wi ngeen bàyyi woon ci Europe. Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen. Yéen a ngi doon way tënk yi di nu fàttali Baye Cheikh Mouhamad. Xëy na bala moo daane dana am lu mu ci musal. Kon Mouhamad Alioune Guèye dana jël kaddu gannaaw bu ñu jàngee alxuraan ba pare. Su yeggalee, Serigne Baye Talla Guèye bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, incha Allah dana ko feelu moom it ci googi kaddu. Mbokk yi, xam ngeen ni bis bii di bisu Baye Cheikh te ñépp bokk ko, famille bi wëndeel nañu seeni xel, jàpp dëkk bépp, jàpp réew mépp, jàpp àdduna bépp, waaye nag bëgg cee lim ñennati tur ci troisième édition bii, rendre leen hommage ba ëllëg incha Allah. Ñooñi ñoo di Serigne Lamine Fall, di woon kenn ci Baye Cheikh, ñu xam ko lool macha Allah. Ñu koy fàttaliku ci bis bi, di ko ci ñaanal ci bisu baayam bii di Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Bu ko defee ñu ko fi teewal daanu jël kaddu, ñu tënk ko ci 3 minutes. Bu ñu ca paree, Baye Serigne Gora Mbeng Bilal Nga xam ni moom it kenn la woon ci diine ji, waaye di woon kenn ci njabootu Baay Cheikh, moom it daana ko fàttaliku. Kenn ci ko fi teewal dana jël kaddu ci 3 minutes. Suñu yeggalee ci loolu, Serigne Mamour Cissé di Baye Mamour, ñu xamoon ko moom itam di woon dëkkandoo Baye Cheikh, waaye nag nu daan waxtaane alxuraan te bokk ko gëm, moom ak soxna Aminata Seck ma doon magu Baye Cheikh di waajuru sang bi toog. Incha Allah daanu leen rendre hommage. Genn kàddu nag lanu koy def, kenn dana ko jël ci ñoom wax ko 3 minutes. Sunu pare ci loolu, El Hadji Diop sopp nabi, nga xam ni la Alaaji Ousseynou Mbuub sunu wayjur daan wax ni la yàpp am lépp joxoon na ko ñeex. Alaaji Diop sopp nabi, li mu am lépp jox na ko diine ji ba tëdd ci wetu mag ñi, yàlla na dëkk aljanna. Moom itam famille bi dinañ ko fàttaliku ci hommage ak ñaan. Ñi ko fi teewal daanu jël kaddu wax ko 3 minutes. Sunu paree ci loolu, waa kër Serigne Dame Diop Mansour, nga xam ni kenn la woon ci diine ji, ñu xamoon ko ci def lu baax ak jàppale daara, moom itam famille bi bàyyi nañ ko xel, mu dëdd ñu bu yàggul. Bu dee am nañu teew ci ñoom, daanu ko jël kaddu 3 minutes. Mbokk yi, buñ paree ci loolu, ñu jàll ci parrain yi. Ren famille bi jàpp nañ ci ñaar. Ki ci njëkk moo di Serigne Nguut Gay. Ku ne xam na ni bu dul woon kër ma géy gi sax, Serigne Nguut am na nu mu demee woon ak Baye Cheikh tanu xam. Kon macha Allah, moom itam teewaayam ak délégation am daanu ko jox kaddu, moom itam mu indi cofeelam ci Baye Cheikh ci jataay bi. Bu nu yeggalee ci loolu, deuxième parrain di waa kër Mamour Pouya, di dëkk bi nga xam ni lu Baye Cheikh masaana woote deesu leen fa njëkk, waaye duñ leen fa njëkk a jógee tam. Ñoom itam incha Allah daanu leen jox kaddu, ñu jël ko ci ay minutes. Invité d'honneur yi ñoom itam incha Allah, xanaa ñu tudd leen, ñaanal leen rek, waaye biral seen tur ba ngeen xam ko. Kenn ki moo di mbootaayu Nasru, di woon njaboot goo xam ni ñu amoon cofeel ci Baye Cheikh lañu, di yëngu ci développement ak itam doxal diine ji. Waaye keneen di doomi Baye Cheikh, di Ahmadou Ndak, di borom taxawaay ci diine ji, di Serigne Abdou Karim Seck bu Baye Serigne Mbay Seck bu Maam Momar Talla bu Maam Ahmadou Ndak, moom it invité d'honneur la incha Allah. Kon mbokk yi, xarit yi, bu yépp paree nag, nu daal di jëlaat kaddu yi jox ko ñi nga xam ni noo woote bis bi, ñu wax waaleykum salaam ñi fi jot a wax ñépp. Kon daal lii lañu jàppagul ci bisu sang bi nga xam ni ñépp a ko bokk. Lu ñépp bokk nag, defe naa les ca mos dafay daal di doy. Kon nag loolu la ñuy wàccee sunu kaddu, di wax ni képp ku fi teew, ñu biral la wala ñu yelu la, famille bi sant nañu la, gërëm nañu la. Su gàttee, man mii maa gàttal, ndax liñ ma waxoon ci Baye Cheikh ak ni mu dukke woon ak nit ñi, ubbi gi waroon naa gën a yaatu. Waaye su guddee mbaa ma tàbbal ci lu dul loolu, kenn santuma ko, sama làmmañ a glissé, maa ngi koy jéggalu ñëpp. Kon di wàcc sama kaddu, di woo Serigne Jibrilu Diallo mu jëw jàngal ñu Alquranul Karim.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذي ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لرأيته خاشعا متصدعا. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله، هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله، هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض. يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Takbir! Takbir!
الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وما بكم من نعمة فمن الله. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di bal xaq ñëpp te leen koy balu, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu Yàlla boole baal. Nuyoo boobu ak ziyaar bi, noo ngi ciy jiital sunu baay Sëriñ Alxasan Seck, di ko ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla yokku fanam, yokku ak wéram, te gën a barkeel ak dundam ak njabootam. Di nuyu bu baax Sëriñ Cheikhu Amadou Seck, jeeg jàkka yi ci dëkk beeg lim boot ak li ko wër. Di nuyu chef de village Sëriñ Alxasan Ñaan Seck ak ñim ko bokkal ak mboolem dëkk yi ko wër. Di nuyu bu baax kilifa yi nga xam ni ñoo féete ci wàllu administration bi. Di nuyu sous-préfet, waaye di nuyu monsieur le maire Talla Diagne. Dañuy bàyyi nuyu bi ci loxol ñooñu, ñu yaatalal ñu ko, ndekon dina daj ci Thiénaba ak li ko wër ak lim boot. Ñu wàcc ci jotaay bi, nuyu njabootu ba Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala yal na ko dugal aljanna. Aljana jooji yi nga xam ni ku fa dugg doo génnati. Borom bi nee na ci Alquranul Karim: laa yamassuhum fiha nasab wa ma hum minha bi muxrajin. Di ñaanal sama bopp, yal na ma Yàlla dëgëral ba lii ñu ma sas ma mën koo àggale, ndax dañ maa sas ci ay minutes ma portaleel jotaay bi kan mooy Ba Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Nun Sénégal nag, cet danoo xaw a jàpp ci waxtaane sunuy mag. Cet li ñu jàpp mooy lu baree baree bare bu ñuy waxtaane sunuy mag, dañuy gën a focaliser wu ci bunt boo xam ni ñoom biñ koy séq ak seen borom sax dañ ko doon nëbb, muy ay karamaat ak yu ñu demee. Loolu dañoo jural ñaar. La ca njëkk mooy gone yi ràññeegul ni man jàpp ni foofu mooy yoon wi, jóg rek tàmbalee wari karamaat ak yu ñu demee, bëgg a tàmbalee jommale. Seytaane tafu ci ñenn ci ñoom, ndax seytaane kat sa njuga léeg-léeg mu fekk lu Yàlla maye, mu maye ca wet ga lu ko nuru pour bëgg nit ñi jaxase ko ba buñ koy wutee ti wute ko ci moom. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum.
Loolu tamit jur lu mel ni li maam góor gu mag daan wax, daan wax ne nit ñu baax ñi léeg-léeg cat da leen di topp ba ci bàmmeel. Ndax ñun ñi ràññeegul, bu dee saa buñ may wax sama baay ak sama maam, toujours dañ ma koy wax ci niveau ba gënoon a kawe, du ma ko ñaanal lu bari. Moo tax est-ce que yëg moo fi man ak moo ëpp ñaanal gi. Moo tax tey dugguma ci buntu boobu ci Baay Cheikh, waaye dama bëgg a portele Baay Cheikh ci jëmmam, portele Baay Cheikh en tant que xalifa, portele Baay Cheikh en tant que nan la fi def doog a dem. Baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck 1928 la gane àdduna fii ci Thiénaba Seck. Way juróom wu góor mooy maam Ibra Penda Seck moom Ahmadou Ndak. Way juróom wu jigéen mooy Soxna Aminatu Gueye. Soxna Aminatu Gueye mii moom ak sama maam Mor Gueye, seen ñaari yaay yi ñoo bokk ndey ak baay, seen ñaari baay yi ñoo bokk ndey ak baay. Baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ginnaaw bi mu gënee àdduna ci ñaari wayjur yooyu, ay waajuram teel nañoo génn àdduna. Waajuram wu góor bi muy génn àdduna xàmmeegul. Baay Cheikh ne damaa dem ba màgg, moo ma ko nettali boppam, gis ni sëñ Taala Xaar moo ma gën a jige ci toppatoo ak nemmeeku. Nee na ma bind ko leetar ni ma wax ma rek kuy sama baay ak nu ma mën a sant dinaa ko nangu. Nee na Baay Cheikh tur Baay Taala tourné kayit ga nii ko maam Ibra Penda mooy sa baay, man ak yow ak sëñ Ousseynou ak sëñ Njaga ak sunuy jigéen ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk baay. Li ma jublu ci loolu mooy waajuram wu góor teel na génn àdduna. Noonu nii la waajuram wu jigéen teel a génn àdduna. Baay Cheikh ma nettal nee na bi yaayam génnee àdduna, nee na fa mu sëggoon ci suufu garab ga dégg mag ñi naan ma yëg na ko, moo ndax moom yëg na ko, maanaam jublu ni kon boobu gone la woon, ñu ko ko doon nëbb. Tàmbalee nam njàngam fii ci Thiénaba Seck ci loxol baayam góor gu mag. Baayam jooji léeg-léeg daan ko bàyyi fii ci Thiénaba ci daara ji, léeg-léeg mu yóbbuwaan ko cooti, léeg-léeg mu yóbbu Gusaas. Fu mu ci dem rek nekk ak sëriñ daara ya fa góor gu mag teg di àggale àlluwaam. Ginnaaw bi góor gu mag gaañoo, ci la sàkku ndigal nag ci sëñ Ibrahima Seck ni ko dama bëgg a àggale ji sama àlluwa ci yenn daara yu may dégg ci réew mi. Sëñ Ibrahima Seck jox ko ci ndigal mu dem Mbos Legeen. 2 at la fa def tari alquranul karim. Ginnaaw loolu yi bi mu taree alquran ca Mbos Legeen, fa la jógee nag dem fu ñuy wax way jur xulle, fekk fa genn góor guñ doon wax Sëriñ Jibrilu Seen, ngir gën a dëgëral ci moom alquraanam ci ñaari wàll, di tari tey beq tey bind. Noonu la fa alquraanam dëgër lool, mu bindub kaamil jox sëriñam booba doog a tàggoog moom foofu. Bi mu tàggoog moom foofu nag ci la dem Kawlax. Lu jiitu loolu nag wër na lu baree baree bari ci daara ci réew mi. Jépp daara joo xam ne dégg na fam kaan, ànd nag yow dem ca daara ja, loo ko sas ci mu nekk ak yow ci diirub la mu fa bëggee nekk yow mu def ko. Bu dee danga koo sas bindalub ko kaamil ngir mu mën a toog jël ci yow li mu bëgg jël, mu def ko. Boo ko sas mu nangu ko, loo ko sas lu nekk mu nangu ko ngir bëgg a jël li ci yow doo ko dem. Noonu la Ba Cheikh def nag ba ñu koy joxoñ ci ay moroomam ci mokkal alquran ak alquran ju dëkk. Mbokk yi, sama Ba Cheikh Ahmed Tidiane Seck kon ginnaaw ak jàngam alquran doore ko ci daaray Thiénaba yi ci ndigalal way juram maam Momar Talla Seck góor gu mag. Ginnaaw bi maam Momar Talla Seck génnee àdduna, tàggu na Serigne Ibrahima dem Mbos Lageen, mottale fa àlluwam, mokkal alquranul karim, bawoo fa dem wayjur xulle, fekk fa Baye Jibi Seen, nafar ci moom alquran ci tari, nafar ci moom alquran ci bind. Bàyyi yëg ngeen ne Baye Cheikh am na ca dëkk booba garab gu tudd garabu alquran. Waaw, doomi Baye Jibi Seen ma ko nettali fii ci dëj bi, ni ma Baye Cheikh bu mosaa bind àlluwa ji ba mu fees, mu war koo far, war koo raxas, war mal alquran ji daa tax daa tànn suufu garab gu sell lool, àlluway kaamil bi yëpp fa la ko raxase, ñu mujj tudde garab ga garabu alquran.
Foofii ci Waajur Xulle la Baay Cheikh binde kaamilem bu njëkk, yëkkati ko jox ko àddiya sëriñam boobu yi di sëñ Jibi Seen. Bu ko defee sama baay Cheikh Ahmed Tidiane kon dali na Kawlax. Ginnaaw bi nga xamee ni mokkal na alquran, bind na ko, wër na ci mboolem daara yim dégg ci dëkk bi, xam fa ay kaang, dem jëli lam am ca ñoom. Dal na Kawlax nag ci kër baayam goo xam ni maam Momar Talla Seck moo ko moomoon, maanaam kër baay Momar Talla Seck gu ma amoon ca Kawlax, fa la dal, fekkoon fa taalibe maam Momar Talla Seck bi tuddoon Baay Modou Sall. Njortu naa ni moom la Baay Cheikh tudde Serigne Modou. Foofi kon la dal, ubbi fa daaray alquran, tàmbalee jàngale, jàngal fa ñu baree bari nag. Ñooñ ay kilifa lañ ci dëkk bi, ay kilifa lañ ci réew mi, ñu ñuy dégg lañ. Bokk na ci ñooñi sama baay man mii di wax. Ginnaaw bi mu dalee ci baay Njàmme, jël dara ci baay Taala, baay Cheikh Ahmed Tidiane lañ ko jox mu mottalil ko. Bokk na ci ñooñi sunu baay ju baax ji fi jógee daaw wala daaw jéeg, di bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, moo ko seede ba tàyyi ci jàngal gu ko baay Cheikh jàngal daanaka xaaju suuf bi ci alquranul karim. Bokk na ci ñooñi jarbaatam bii di Sëriñ Daawda Cuun, ci ginnaaw bàjjan Aminta la ko baay Cheikh fekk, yóotu ko yóbbu. Wala déet, sëñ Daawda ma ngoog. Bokk na ci ñooñu sama baay Ousseynou Mbuub, bàyyi ñoom Pape Abdallah mii. Moo tax ak ñëwam ci kër ga daa neexoon lool ci nun. Fàttaliku gën daan fàttaliku daara ji moom ak sama baay da daan neex. Bokk na ci ñooñu sama baay Alaaji Daawda Dramé mii ñu xam fii ci Thiès, jàng na ci baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Bokk na ci ñooñu al Oustaz Hadi Diop mi ñu xam tam dëkkoon Pikine. Wax na ma ba tàyyi ni baay Cheikh jàngal na ma, daana tudd sax Hamziya, ni ma baay Cheikh Ahmed Tidiane moo ma ko jàngal. Bokk na ci ñooñu Serigne Sagay ñing mu baax mii ñu xam ci Thiénaba, moo nekkoon bindkatu baay Cheikh sax. Waaye bokk na ci ñooñi turandoom bii ci suñu wet, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck bu bàyyi Modou ak ñeneen ak ñeneen nag ci dëkk bi, ñoo xam ni jaar nañ ci Baay Cheikh ak yeneeni barab. Ñëpp kay dama mënta tuddandoo ñëpp rek, waaye ñu bari Talla Seck Baye ma dikkee, Pape Gueye Ngàjja, ñoom ñëpp jaar nañ ci moom. Am nañu ñu xam ñeneen, ma Njaay ma ngoog, ma Njaay daanañu nettali mbiri daara yi Baay Cheikh ja, mu xorom woon lool. Ginnaaw ba fa Baay Cheikh defee ay at, daana wax ni yàgguma Kawlax, 42 at képp laa fa def. 42 at yooyu ci diggante jàng ak jàngale la ko doon def. Ginnaaw bi mu sampee daara ji di jàng nag, ci la bind ab sëriñ bu tuddoon sëriñ Omar Ndooy, nekkoon ca jàkkay Lébu. Fa la Baay Cheikh demoon di fa ànd ak sama baay ak Alaaji As Mbaay ak Baay Njaga Maxtaar Sekk di jàng xam-xam foofu ci sëriñ Lébu, sëriñ Ndooy kon ci jàkkay Lébu. Baay Cheikh nee na ma ñoom ñooy dongay sëriñ Ndooy yi njëkk, maanaam sëriñ Ndooy ñoom la njëkk gis ci dongay xam-xam. Bi fa Baay Cheikh defee at yooyu mu fa def nag, daan ñëw Thiénaba ka dellu ba ci xilaaf ak Baay Ousseynou Xaar, ci da ñibbi si Thiénaba nag toog. Yàlla dogal ni si tuut mu nekk xalifa. Kon sëriñ bi ko suñu waxtaan wi mooy xilaaf ak Baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck, lan lañ ciy jànge? Kilifa diine li ñuy njëkk a xaar ci moom mooy waare, wax nit ñi Yàlla ko yonentam. Baay Cheikh amoon na ko ko daan waxal de, waaye lum néew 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 dina am lu mu jox nit ñi yóbbaale ko seen digg ak seen borom. Bu nu jàngatee waareeg Baay Cheikh, daa tege woon ci ñetti was sëriñ juga. La ca njëkkoon mooy alxathu ala tawbati wal istigfaar. Fu mu tollaan daana soññi njaboot gi ci ñuy dëpp di dellu seen borom te koy defee tuub, istigfaar, di jéggalu seen borom subhanahu wa taala. Ñaata yoon lañ dégg Baay Cheikh ci jotaay mu firi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara? Nee na la nga ci amee mooy yursili samaa alaykum midrara. Xam nga lu mu ci daan tega? Nee na waaw goo jotaat rek ndollent la, waaw goo jotaat rek ndollent la. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Daan xiirtal nit ñi ci istigfaar. Kon loolu wenn was la woon ci waarek Baay Cheikh pour nit ñi bàyyi xel seen borom. Ñaareelu was wi mooy nabdul adawati wal bagdaai bayna annaas.
Fexe ba nit ñi ak noonoo ak lu leen di jaxase na génn seen diggante, maanaam seytaane yi jinne neeg su nit si bu ñu am occasion ci jaxase nit ñi. Loolu daana ko doxe lu baree baree bari ci firil ñu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum, bu leen dikkalee, ba Cheikh ne na fasiqun ab wëyu, fasiqun ab bandi, fasiqun ab délinquant. Nii la ko daan toftale. Lu mu daan jàngale foofu mooy yow mii di julit, sa mbokkum julit, yéen ñaar benn ngeen, te noonu la ko Alquran jàngale. Bu Alquran naan laa talmizu anfusakum, xelluwul nit di saaga boppam, waaye lis Alquran daa bëgg wax ni sa mbokkum julit yow ak moom benn ngeen. Ca bañ tuumaalee su ne Aïcha lañ ko tuumaaloon moom ak Safwaan, Alquran daa wax lawlaa is sami'tumuhu danna almuminuuna walmuminat bi anfusihim xayran. Toujours l'islam bu lay joxoñ sa mbokkum julit, sa bopp la lay joxoñ. Ba Cheikh bëggoon a saxal loolu ci ñun, tax fu ñu tolluwaan rek mu firil ñu in jaakum fasiqun bi naba'in. Waaye bokkoon na ci, te muy lu réew mi soxla lool, ci ñetteelu was bi Ba Cheikh daan waaree, mooy ñu xam valeuru jàmm. Valeuru jàmm, assalaamu. Ñaata yoon lañu Ba Cheikh sa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu naan? Bul wax salaamu, waxal assalaamu, di ci son lool pour ñu man baat yi. Ginnaaw bi ñu ko mënee ba pare, mu bëgg ñoo wan li muy jariñ. Wax na ba tàyyi ci jotaay ni doy na sëkk ak gàmm ñu daje, mbooloo mi xaaj ñaari wàll, ñii naan assalaamu aleykum wa rahmatullah, ñii naan wa aleykum salaam wa rahmatullah, ba njël jot nee na ñu jug dem. Mi ngi ñu doon joxoñ njëriñu jàmm. Kon waa rek Baye Cheikh mi ngi tegoon ci ñett yooyu: bàyyi loo ñu xel sunu borom ñu koy jéggalu, waaye sunu diggante ñu bañ a may seytaane muy dugg sunu diggante. Ñetteel mooy ñu xam jàmm, xam valeur am te dox jëm ci. Sëriñ Aada, Baye Cheikh nag am na lu mu réalisé ci dëkk beeg njabootug dëkk bi doog a dem. Bokk na ci ay réalisation am, 10 kilomètres yi goudron Baye Cheikh def na ko ci dëkk bi ak li ko wër. 3 kilomètres latri yi jëm Xay Ndobin ci xilaaf ak Baye Cheikh la fi dem. Bu ma nee réalisation nag, maa ngi jublu yi nga xam ni ci biir xilaafaam la xewe, moo xam daa jaar ci moom, moo xam daa jaar ci keneen, moo xam da koo tegoon ci loxol keneen, waaye lépp loo xam ni bu ne woon diit du am, réalisation am la. Kon bu ma wax mbir am ku ni ah loolu kat diwoo ko fi indi, waaye ci ndigalul Baye Cheikh ak ci nangoom la ko fi indee, ñu def ko mu sotti. Loolu ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee, ginnaaw 10 mètres yi goudron, kilomètre, kon jërëjëf, 3 mètre kilomètre latri, Baye Cheikh indi na ci dëkk bi ñaari forage, benn bi ànd ak li mu àndal lépp ak ña ko ci jàppale, ba ca des di teen boo xam ne dañ koo jokk ca ba mu fi fekkoon. 10 kilomètre ak benn ci tiwo ndox yu mag yooyu yii Baye Cheikh suul na ko ci dëkk bi ak dëkk yoo xamante ni dañoo booti ci Thiénaba te aajoo woon ko. At yim fi nekk yépp, at mu ci nekk sunu làmp yii, poto làmp yi ci dëkk beeg li ko wër ak yeneen dëkk yu booti ci Thiénaba ak lu ñu sori sori, at mu ci nekk lu mu néew néew samp na ci 10 kilomètre. Am na ay dëkk yu baree bare yu jige Thiénaba wala ñu bootu ci wala ñu am leeg Thiénaba, Baye Cheikh dugal na fa courant baa mu yokk ko fa. Baye Cheikh dugal na fa courant baa mu yokk ko fa. Kon dëkk yi may waaj lim, bu mu ci dugalul courant rek, am na lu mu fa fekk waaye yokku na ko. Bokk na ci ñii ñu dara jaale bis bi, waa kër Mamour Pouya, kër Ibra Ñaan, Touba Gueye, kër Maysa Njaaka, kër Bàcci Saw, Kayre Àll, Mbeewaan, Mbëlëxtin, Thiénaba, Gusaas, yi yëpp ay dëkk la yoo xam ni Baye Cheikh dugal na fa courant baa mu fekk fa courant yokk ko ba mu am doole ba nit ñi gën a mën a jariñu. Poste de gendarmerie bi ci suñu ginnaaw, Baye Cheikh. École franco arabe bi ba ca penkub Thiénaba, Baye Cheikh. Case de tout petit bi, Baye Cheikh. Lycée de Thiénaba, waxuma CM bi nag, jiitu na ko fi, waaye lycée bi Baye Cheikh. Ci biir xilaafaam googi, jërëjëf Pape Gueye, nee na ma woon bu may wax ba yàgg nga dégg ma rakkaaju rek bii bu ma fa ñëw. Ah. Baye Cheikh, 10 at yi mu fi def, bi muy doog a jot xilaafa gi, Serigne Baye Diop Seck nee na ma bi ñu wàññee këri Thiénaba yi 1000 ak lu topp la. Baye Cheikh bi mu fiy jógee 5000 kër ak lu topp nekk Thiénaba.
Kon yokk na dëkk bi. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo àggale jumaay Thiénaba. Commission suuf si dugal nañ ci jumaay Thiénaba ci ndigalal Baye Cheikh 6 millions. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck tabax na bâtiment bu mag biir kër gu mag. Commission suuf si la ko sasoon, ci xaalisu commission bi ñu tabaxe ko 24 millions. Waaw, Serigne Ndiame borom dara ju rafet ji moo ko tabax. Serigne Badio Seck nee na ma ci xaalisu commission suuf si lañ ko tabaxee, 24 millions moo ci dugg. Kon ñu doon laaj xaalis boobu anamo mi ngi ci kër gu mag jeeg jumaa ji. Bokk ñu ci réalisation Baye Cheikh, jàkkay jigéen ñi ci xilaafam lañ ko yeesalaate. Bokk na ci poste bii nekk Thiénaba Gare, ci xilaafam lañ ko fi indee. Bokk na ci yeesal miiru armeel yi, ci xilaafam lañ ko fi indee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Damay bañ ñun ma waxtu wi jeex na. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ci wàllu social, ku Baye Cheikh ma sa defal social ci tànt bi, yëkkatil sa loxo, yëkkati waaleel ma, damaa jàpp. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ku taxawoon ci kanamu njaboot gi la, jàppale leen, dimbali leen ci wàllu gu bari. Bokk na ci côté wér gu yaram. Jigéen ñii aka cee bari ñu xam mu ni na Faal wadd, kon madame Fall aka bari ñu ko ci xam. Bu dara yëngoo rek sëb sëriñ ñëw wax mu woo mu ni na guddeeg bëccëg, bu liggéeyul sax day dagg li muy def lépp ñëw taxaw la ba nga mucc ci jàmm, ak ñeneen ak ñeneen. Bi may lijjanti tomb bii, sëñ Njàmme dane ma boo ci agsee, boo ma joxewul misaal dinaa waxal sama bopp. Bi Yàlla dogalee mu tawat ci gàmm gi mujj, yaakaar naa ci gàmmu Baye Cheikh yi wala ga ko jiitu, ñu yóbbu ko hôpital. Baye Cheikh moo ko dugalal boppam ci otoom, yóbbu ko ba mu àgg, ni ko Njàmme mën ko warlul ma ni juróomi dërëmu ordonnance doo ko fi jënd. Waaye xoolal taxawaay bi mu amoon ca rakkam ja, doomi ndeyam ak baayam. Dégg naa bi mu toogee xilaafa ñuy présenté Baye Njaga ni kii rakki sëriñ bi la, ñoo bokk baay, dañuy ndey ak baay. Baay yëg ngeen ni bu Baye Njaga masaane feebar, ku ko yëg te seeti woo ko, Baye Cheikh da lay mere. Am na yoon woo xam ne xawma alfa mii la ni jëndal kër di woo leen ni sëñ Njaga daa feebar, nañ ko seet te ñaanal ko. Bi ak njabootam di jéem a ñett ñett yi, da leen a woo ku mel ni sëriñ Ibra, sëriñ Amadou Maxtaan, ni leen defloo ma leen ci dara, ba leen koog man. Man mii di wax ak yéen, sama yaay daa def 2 weer yu mat sëkk ak benn fan hôpital régional, dara laa fa yut ci lañ doon def lépp, te bi ma génnee wàññi ko mat na 3 millions. Ba Cheikh Ahmed Tidiane, dëkk bii damay bañ a tudd kenn te tudd gi gënalu ko, waaye toog naa ci wetu Ba Cheikh Ahmed Tidiane ba tàyyi, nit ñëw tawat ko feebar, Ba Cheikh génne xaalis wàññiloo ma, donte loolu da ci daan natt wóoru ki muy wàññiloo, lu mu la wàññiloo xam na ko. Waaw, waaw, kii nee na rakku baayam Baye Ousseynou Niang rahmatullah alayhi moo jël oto yóbbu ko hôpital taxawu ko. Waaw, Baye ba kër yi, wallaay ndeysaan, entré ko foo am kilim, lu ca war nga wax ma ko, ñëpp la ko defal. Sëriñ Adama bokk na ci côté boobu tamit, ci côté social, Baye Cheikh da daan taxaw ci wetu njaboot gi bu ñu duggee ci tuuxi duna, te ak njaboot a ko soxla. Baye Cheikh ñaata yoon la taale fii otoom dem police wala gendarmerie? Ñaata fii la taale otoom, taale fii otoom dem fële nu mu tudd tribunal wala faneen ak faneen? Bi mu génnee àdduna fii ci bisu dëj bi, biñ dëjee ba am 2 fan, njàmme dañu ni hee, ñu ne waa, mu ni bu yeboon nu yaru de, yaru jot na de, ndax ki ñu daan intervenir al dem na. Kon Baye Cheikh ku taxawoon ci wetu njaboot gi la. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck bokkoon na ci côté social am, képp koo xam ni boroom xam-xam nga dëkk Thiénaba baa nga bootu ci di liggéeye fu sori, mu yóotu la indi la, ndax yarub Thiénaba daa soxla ñu yaroo Thiénaba, yar gone Thiénaba. Moo tax képp koo xamante ni sori woon nga tey liggéeyal gouvernement bi te la ngay liggéey am fii ci dëkk bi, mu jéem laa indi. Keroog bi muy jëli sama baay Momar Diop mii, man maa ci waxtaan ak moom, ni ko moom day Cees lay jàngale jee te daa yor daara fii.
Mun ma lu mu bëgg, man ko xanaa ñu indi ko Canaba. Baye Mor teg ko ci ni yóbbu ma ci lycée bi te def ma surveillant. Mun ko jugal ñu dem ci saa si. Baye Mor ni ko indiwu ma sama carte d'identité, mun ko na la oto bi yóbbu nga jëli ko. Bañ fa jógee la sotti. Defe naay tomb de, may ma tuuti rek. Waaw kay, dana baax. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ci social, ci jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole te ami ngénte yu ni demee. Keroog dama ko wax sëñ Aada ne sëñ Njàmm ni yemalu ko woon ci néew doole di sëñ As ne sëñ Aada ne ko Canaba gépp néew doole di. Keroog bi sëñ Saagay Njing amee gone, muy goneem gi mu tuddee soxna Nogoy mii, sëñ Saagay daa ñëw nuyu Baye Cheikh, ñu ni suba la ngénte li, fekk man ak Baye Cheikh ci néeg bi. Baye Cheikh nëq xaalis jox ma ni ma wàññil ma. Waaw, ma wàññi ni ko nangam la, mun ma génnal ma ci nangam joxal ma ko. Ma jox ko muy génn, mun ko dugub jooja ak diw gi yaa ko moom. Acte bi rafet lool ci man, ci koo xam ni yéen nekk sab donga la, sab surga la. Mu ngeen man kaa Baye Cheikh li nga def rafet na de. Ndekete Baye Cheikh ngi jooy ni ma Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo dem ba mën a dimbalee ni nit. Waaye Yàlla jërëjëf. Man mii sama doom ji tudd Cheikh Aline, bi mu juddoo Ndakaaru, ma dem ñëw fa ma dencoon sama xaalis, am ku ma fa wuutu. Wallahi, waaw. Keroog bi may toog ci kanam Baye Cheikh, dara laa yurut, mel ni daa am ku ko wax yu Baye Cheikh. Xam nga man damay teel a tudd léeg-léeg. Ma ñu ne ko Baye Cheikh, soxna si de am na doom, tudd naa ko sama baay. Mu ne nag xaalis ne ma wàññil ma, ma wàññi, mun ma teq ci 200 000 tëjal, def naa ko ci tur wi ba ngénte la. Te dara laa yorul woon, ci laa ngéntee keroog. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ci social, ci rafetal ci ñoo xam ni mën naa am amoon naag ñoom jaar-jaar. Côté boobu moo ci manoon. Léeg-léeg Baye Cheikh defal mbir nit te nga xam fu nit ki jaar ak moom, da nga naan kii moom waliyu kaabil la. Wallahi alazim, damay bañ a tudd kenn di blessé. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ci social, ci billet Màkka yi, 20 billet Màkka ak juróom-ñett la joxe ci xilaafaam. 20 billet Màkka ak juróom-ñett la joxe ci xilaafaam. Serigne Souleymane nee na yóbbu na ko ñaari yoon, ñaari billet la ko jox ni ma seetal ko àndal. Yaakaar naa Baye Omar ñang nga àndaloon. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, billet yooyu boo ko xoolee daawul nattali, daawul tàndalu. Fu mu defee rek am na lu mu jàngat. Billet yi ñetti bunt la daan jaar. Buntub ñii maag ñoom ñoo bokk, dama leen a yoreel, kon lu ñëw naa ko séddoog ñoom, muy cekkee nag ñayu njaboote. Buntub ñii samay bokki deret la, kon naa jokk mbokk gi ci léeg-léeg ma dugal fa billet. Bukk buntub ñii kenn mën leen ci Thiénaba, naa leen jaajëfale billet yi. Kon boo xoolee ku mel nii, billet bi mu joxoon suñu Baye Assane Seck, te Baye Assane jox ko kenn ci njaboot gi, ci loolu lay dugg. Billet bi mu joxoon sëñ Pape Seck Mourtada, sëriñ Abdou Seck Thiébé. Xoolal billet sëñ Abdou Seck Thiébé, Baye Cheikh da koo jox, mu am ngànt, mu joxaat ko ko. Baye Cheikh ni ma damay dabu kólle rek baayam mi ma yóbbu woon Makka, moo tax ma bëgg koo jox. Du làmbatu. Xam nga ba mu amee ngànt yoon wu njëkk wa, mënoon naa xool feneen, waaye at ma daa ñëwaat mu delloowaat ko fa. Ba mu ko nangulee ba muy sant Yàlla, loolu la ma nettali keroog ni ma bàyyam ma mu yóbbu woon Màkka, kóllëre googu laay dabuwaat. Jërëjëf ci moom, moo tax ma bëgg mu dem Màkka ci samay bii. Sëriñ Abdou Seck Thiébé, dégg nañ seede yi mu seede woon. Sëriñ Adama Seck Babacar, sëriñ Ñaana Seck, sëriñ Alpha Seck mu bàyyi seen xuja, sëriñ A Seck ndigal mii toog, sëriñ Souleymane Seck borom xaas mii toog, sëriñ Modou Fall Seck doomam, sëriñ Gora Seck, maam Ibra Pend Seck. Waaw, maam Ibra Pend Seck bàyyu Baye Cheikh. Baye Cheikh jox na ko bii, da ko jox sëriñ Gora ni ko demal ajalal ma sama baay. Moo tax ñi defee ni woon sëñ Gora daa aji woon ajiwaat, nii la demee. Sëriñ Gora Seck kon maam Ibra Pend Seck, sëriñ Njaga Seck Maxtaar, sëriñ Taara Gay Seck, soxna Ana Seck yaa Ana, soxna Ayda Boy yaa nooy Seck, ñi ñëpp da koo dugal ci ñoo bokk li ma yor, kaay leen lu ñëw ñu bokk ko. Waaye soxna Jaal Guèye, soxna Maguette Fall rahmatullah alayha, soxna Abou Sarr da koo dugal ci samay bokki deret ngeen, kaay ma jokk bokk gi ci yéen. Sëriñ Alaaji Diop sopp nabi, Baye Omar Niang, professeur Souleymane Dia, Baye Amadou Mbuub, Pape Ablaye Mbuub, Alaaji Njuga Mbeng, Baye Moussane Fall, da koo dugal ci kenn mënu leen ci Thiénaba, kaay ma ndokkeel leen. Ba joxewaale association Boo xam ne soxna Fatima Thiam di woon soxna procureur général fii Thiès ñoo ko yoroon di ay jigéen. Baye Cheikh ndokkeele leen ab bii. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alquran ci lay daanele. Borom alquran la ndax da koo jàng, borom alquran la ndax da koo mokkal, borom alquran la ndax da koo bind, borom alquran la ndax da koo jàngale, borom alquran la ndax da koo takk, borom alquran la ndax da cee man ak maasam, man ci ay doomu, man ci ay sëtam. Waaw waaw. Bàyyi nga ni Baye Cheikh bi muy toog ci xilaaf ak Thiénaba, pour Yàlla neexale ko tur woowu ñu ko tudd te mu dëgg, bi muy toog ci xilaaf ak Thiénaba, ñetti daara la fi fekk. Lii nag maa ngi ko teg ci limub mbootaayu sëñ daara si ma bokk. Ba ma delloo ci source ya, lii may wax ci laa ko teg. Ñetti daaray alquran la fi fekk ci Thiénaba ak li ko wër. Bi mu fiy jóge, bàyyi na fi 30 daara ak juróom-ñeent. Maanaam Baye Cheikh ci xilaafaam 30 daara ak juróom-benn dolleeku nañ ci Thiénaba, sama jos ci la bokk. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck nekkoon ku mokkal alquran lool. Sëriñ Góora wax naa ko sànq, raw ci maasam, raw ci doomam, raw ci ay sëtam. Dinaa ci joxe misaal. Dama sànq wax naa ko kër ngañ, nee naa leen 10 at yi ma mujjee den deg Baye Cheikh, teewlu ma fu mu tijjee kaamil dina far, te wóor na ma ne ak mokkalam la duggaale bàmmeelam. Dëgëroon na, dëgër googu daa feeñoon. Bu toogaan ci jotaay, lu mu néew néew rek mu am lum ñu musal. Moo tax nañ ca mos tuuti. Baye Cheikh daraan wax ni jaal naaha njonjan samaana, jaal naaha joo xam ne daa boot haa. Jaal naaha juróom-ñett yoon la ñëw ci alquran. Naxawa afetaru mooy tax tënk gi. Nakaa la na ngi laan xasiidan Yunus wabnaha lambi lakum ankabut ayatan baam ayat lakum xajji kon ayatan ankabut fitnatan baam tadkiratan muzni rujuman ci saari gone ya. Jeneen jaal naaha, Ba Cheikh nee na boo ko fekkee bàyyiwu ko foon ba mu fay jóge. Dalika huwa alfawzu alazim. Sëriñ Souleymane daa ñëw 12 yoon ci alquranul karim, juróom benn yi am huwa. Dalika huwa alfawzu alazim, juróom benn yi des amul huwa. Ba Cheikh daraan wax ni dalika huwa alfawzu alazim 12, bañ huwa njeego, nangu huwa njeego. Ngan ko Ba Cheikh, yan ñoo bañ huwa? Mun la wa man yaasi nga jigéen lillaahi nga njoogu wa jaa al muaddiruuna ak wa mimman xawlakum yépp a ngi baraan. Boo demee ca soffi da nga fay fekk wa uxra taxaabu ni walladina kafaru. Jeneen jooju dugalal huwa budul saar yi ma la wax. Kallaa innaha, Ba Cheikh ne na ñett yoon la ñëw ci alquran. Kalata mooy tënk gi. Kaalaata, kallaa innaha kalimatun, kallaa innaha lada, kallaa innaha tadkira. Ni baaru laaya, laaya ju tàmbalee ci ni nuun gu kasra, Ba Cheikh ne na ñett yoon rek la ñëw ci alquran, gisul jeneen. Nisaaukum laan nicmatan qamari nisfahu ca muzammil qumi. Laay ju tàmbalee ci nu nuun gu damma, Ba Cheikh ne na gisu ci ñeenteel, ñett kese la ci alquran. Nusaari'u ngi mu'min, numatti'uhum luqmaan nuzulan ci bàll bàjjob tafsir. Man jaa boo doon doomi buur, peggum réew ngay moom. Agoon nañ ci mokkal, dañ la daan waxaale laay ji fan la positionné wu ci saar wi. Man jaa joojot ci alquran rek, saar ngi waaj a jeex. Ma wax la ko tey, man jaa joojot ci alquran, Ba Cheikh ne na saar ngi waaj a jeex. Moo tax mi ngi waaj a jeex. Moo tax ñun ko boo doon doomi buur, peggum réew ngay moom, catu réew ma. Waaye du ma daaneel te ñëw ma ci duulakum ñaar, duulakum ñaar waa duulaka ñaar abbi raaina ñaar lanni raxibuna ñaar baqa raauna ñaar musa xalfaka ñaar yulli siqaayata ñaar babba adxaasu ñaar balla rasindenda ñaar fumma mini hudan ñaar lata baadikum ñaar kaka tubain ñaar dumma baynihima ñaar shimma. Duulakum ñaar, duulakum ñaar yoon la ñëw ci alquran al karim. Thumma laa tajidu lakum wakiila ak thumma laa tajidu lakum alayna bihi tabia. Wakiila ja ak alayna moo waral waa dañ laa tënkal tàmbalik baat yi ci topp. Du laka ñaar abbi, thumma laa tajidu laka alayna moo ci topp ci bee ba ci des bihi ñu tënkal la ko ñaar yoon yooyu la ñëw. Raayna ñaar laan ni laan ak nisaa yi ñoo ko séq. Laa taqulu raayna wa qulu ndurna mi ngi laan wa raayna layyan bi alsinatihim ma nga ne nisaa yi.
Bu ci topp raaxuuna ñaar wala raaxibuuna ñaar baqa. Raaxibuuna moom it ñaar yoon képp la ñëw. Benn baa ngi Mbargaan, inna ila Allahi raaxibuun. Benn baa ngi Qalam, inna ila rabbina raaxibuun. Raaxuuna ñaar Musa, raaxuuna ñaar yoon képp la ñëw ci Alquran. Walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raaxuun. Laaye jooju moo takraar ci Muminuun ak saala saailun. Xalfaka ñaar yulli, xalfaka ñaar yoon la ñëw ci Alquran, Yunus ak Lisraa yi. Ñi jàng Xafs nag mën nañ koo bañ a fekk ca Lisraa yi, ndax ñoom ci Warsh lañ doon tëgg. Fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya moo nekk Yunus, waaye xalfaka illa qalila moo nekk Lisraa yi. Siqaayata ñaar balla babba, siqaayata ñaar yoon la ñëw ci Alquran moom it. Wala adgaas moo jiitu, adgaasu ñaar balla, adgaasu ñaar yoon la ñëw, Mbargaan ak Lambiyaa yi. Qaalu adgaasu ahlaamin bal iftaraahu bal huwa shaa'ir, bal qaalu adgaasu ahlaamin, kon bal iftaraahu bal huwa shaa'ir moo nekk Lambiyaa yi. Qaalu adgaasu ahlaamin wa ma nahnu bi ta'wiilil ahlaam moo nekk Yusuf Mbargaan. Rassi ndende ñaar fumma, rassi ndende mooy dañ laa bëgg wax ni sin gi daa shadda. Wa asxaaba rassi, wa asxaaba rassi wa qurunan bayna dalika kathira Furqaan, wa asxaabu rassi wa thamud Qaaf baasiqaat. Minni hudan ñaar la ta, laa gi mooy Lanaam, laan kon taa gi mooy Taaha. Fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya moo nekk laan, fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya moo nekk Taaha. Lu ci topp ñaar yoon la ñëw ci Alquran moom baadikum ju kasrak daad baadi ka du'aa'i baadikum nuur ka jahri baadikum ca Xujuraat. Baynihima ñaar ba Cheikh daana wax dee leen wax shimma shiqaaqa baynihima ak majmaa baynihima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah. Barke Cheikh Thiénaba Seck. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baal ma téel, baal ma téel.
Téel moo gën, waaw.
Jàkkaarloo caméra, jàkkaarloo caméra.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloom yëpp, di ziar. Maa ngi nuyu mbooloo mi, di ci jiital sama sang yi toog, di ziare njabootu Maam Amary Ndack yëpp. Ñun day wax dëgg Yàlla ñoo ngi jéggalu nag ci kàddu gi ñu yëkkati fii, ndax gis nañu trop, ndax ñun yaakaaroon nañu dañuy ñëw Thiénaba rek di taataan ak di wax suñu aajo, ñuy ñaanal ñu jóg ñu dem ñibbi, wala toog ñu ñuy waxtaanal ci diggante mag ñi, Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Cheikh Tidiane Chérif, Cheikhu Thiénaba Seck ak njabootam, ba ñu mànd ci leer yi delluwaat kër ga. Donc suñu kàddu du doon lenn lu dul di feddali suñu taalibe, di leen ko seede, di leen ñaan ngeen seedeel ñu suñu taalibe ci njabootu Cheikhu Thiénaba Seck gépp, bàyyiwuñ kenn. Suñu wayjuru góor di Alaaji Ahmad Lamine Fall, digganteem ak Baye Cheikh, loolu wax am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam si ñoo ci waroon a gën a mën a wax, ndax suñu wayjur Alaaji Lamine Fall deful woon lu dul topp feddali li mu doon ci ay wayjuram, maam Gora Menge Fall, maam Birama Fall. Loolu moo ko yóbbu woon ba mu amante woon ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane. La ñuy jëflante nag, wax dëgg Yàlla, ñun boobu ndaw nañu, waaye xam nañu yaatu na trop, trop, trop. Ba ya tey jii suñu rakk bu ñu tuddee suñu yaay di Ayda, ma nga ca kër ga di sët ci Baye Cheikh Tidiane.
Kon wax ji du bari, comme ni ma ko waxee rek, ñun taalibe lañu rek. Di leen di ñaan daal ngeen ñaanal ñu suñu taalibe gën a dëgër, suñu taalibe gën a dëgër ci kër gi, ndax loolu rek moo ñu soxlaal. Soxlawuñu leneen lu dul amul taalibe gu mat sëkk. Fa mag ña tegoon seen tànk, maam Gora Mbengue, maam Birama Fall, suñu wayjur El Hadj Lamine Fall, fañ tegoon seen tànk ñu teg fa suñu tànk. Tey ji El Hadj Lamine Fall moom la woon, tey ji bàyyi na fi yeneen El Hadj Lamine Fall ca kër ga. Kon dañuy ñaan loolu gën a yaatu rek. Ñun loolu rek lañ soxla, ñu fi mën di ñëw di siyaare. Loolu doy nañu sëkk, di set moom moo di fees suñu xol ba mënuñu def leneen, mënuñu wax leneen. Loolu rek doy nañu. Waaw, loolu rek doy nañu. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Baye Ndiouga di wax ni ci suba délégation Serigne Lamine Fall bi ñu ñëwee, ziar nañ Serigne Gora, yëkkati enveloppe muy teraanga ju yaatu ñu jox ko. Loolu rek lañ ciy teg.
Su ko defee.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.